أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokk yi seetaan Kaba Film, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen nemmeeku, di am mbégte ci yéen bu baax a baax. Waaye di ñaan Yàlla fu ngeen nekk rek, Yàlla na fa jàmmi Yàlla nekk, bi jaahi sayyidil wujud. Defal leen ay xéewal, defal leen ay naataange, ubbil leen bunti wërsëg yépp, barkeel njaboot gi ak seenum njàng. Ñi nekk ci ay néegi sëy, Yàlla na suñu Borom subhaanahu wa taala barkeel seen sëy yi te may leen ay njaboot ñoom itam. Ginnaaw loolu, mbokk yi ñuy seetaan, mbokki internet yi Kaba Film, dellu si waat nañ ak yéen ci seen émission bi nga xam ne moo tudd Sajaada bi. Sajaada bi nag ngeen ciy faral di ànd ak seen mbokk Oustaz Bassirou Thioune. Sajaada bi nag danañ leen ci indil ay tegtal yu am solo, incha Allah. Mooy lépp loo xam ne dafa jëm ci mbirum faj, dinañu ko indi, incha Allah. Lu jëm ci mbirum wërsëg dina ñëw ci sajaada bi, incha Allah. Lu jëm ci mbirum kaaraange dina ñëw ci sajaada bi. Ay reen dina ñëw, ay sunguf dina ñëw. Ku bëgg jëkkër yépp dina jàll ci émission bi nga xam ne mooma tudd Sajaada bi. Kon nag yow mi may seetaan, na nga abonné ci Kaba Film, incha Allah, ngir tegtal yooyu yépp ñu wax la, nga mën di ko am fii ci Kaba Film en direct, nga xam ne doo déplacé wu di dem ci kenn. Yow yaay siifur chaîne bi, ñu wax la njëriñ li, nga jëlal ko sa bopp, dem fajal sa bopp sa soxla, incha Allah. Kon daal mooy hôpital bi lay fekk sa biir kër, walla sëriñ bi ñëw fekk la sa biir kër, wax la sa garab, nga dem jënd ko, daal di fajal sa bopp sa soxla. Kon nag bu ñu demee ci mbirum faj, li ko commencé ci bopp, bët, tànk, bopp la ñuy commencé, nopp, bët, bëñ, ba ci biir, xol, ndigg luy métti ak tànk yuy métti, lenn lu ci nekk, incha Allah, bu ngeen abonné ci Kaba Film, daañ leen ci jox tegtal, incha Allah. Kon nag lii lu yomb la, ñu fas yéene laaxe biir julliti Yàlla yi, dimbalante ak ñoom, incha Allahu taala. Almihrab moom la li fay jàll mooy lépp loo xam ne dafa jëm ci mbirum diina lislaam. Bu ñu waxee diina lislaam nag, mooy li ko commencé ci ndox mu laab, njàpp, julli, sangu farata, su jotu xabla, su jotu baada, nan la ñuy takkee sëy, commerçant, aj màkk, lépp loo xam ne jullit bi daf koo soxlaa xam ci mbirum jaamu Yàllaam, digganteem ak boromam, mu xam ko ci biir néegam, tëdd ci kaw lalam, sàngu ak mbàjjam, sanguwaale portable am, jàng diinaam, xam ko. Képp koo xam ne bëgg nga lool, xam sa diina, xam sa sharia, te doo déplacé wu, doo génn sa néeg, doo wàcc sa kaw lal, doo génn sa ron mbàjj gi, aboneel ci Kaba Film, incha Allah. Ñu fekk la ci biir mbàjj bi, nga jël sa portable, manipuler, jàng li ngay jàng, xam sa diina, incha Allah. Kon mbokk yi, loolu mooy programme bu bees bi nga xam ne Kaba Film indil na leen ko, ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Bassirou Thioune. Suñu waxtaanu tey nag, dañ leen indil ay tegtal yu am solo, yu am solo, yoo xam ne su ngeen ko jëfandikoo di ngeen ci gis ay njëriñ, incha Allah. Waaye nag fañ koy jeexale mooy dina am ay kàddu yoo xam ne danañ ko wax ak ay kilifa, ku mel ni ki sëñ Bass Abdou Khadre Mbacké, waaye it ak ki nga xam ne mooy sëñ Mansour Sy Jamil, incha Allah. Am na ay kàddu yoo xam ne bëgg nañ leen koo yeggee, waaye nag soo toppee émission bi ba mu jeex, incha Allah, di nga déglu kàddu yi ñuy yëkkati.
Di ko jëmee ci ki nga xam mooy sëñ Bass Abdou Khadre Mbacké wala ci sëriñ Mansour Sy Djamil, incha Allah. Kon nag ñu sóobu ci li nga xam ne mooy njëriñ bi nga xam ne ni moom la ñu njëkk a indil, incha Allah, te muy njëriñ loo xam ne baax na lool ci képp koo xam ne da nga nekk ci kaw suuf te di ut wërsëg, waaye it nag bëgg sunu borom fajal la say soxla. Au lieu ngay dem ci benn sëriñ naan ko ñaanal ma, xanaa kay da ngay toog ci sa néeg ñaanal sa bopp, sunu borom fajal la sa soxla, incha Allah. Biñ la ciy njëkk a jox nag mooy bisu àllarba ngay commencé. Àllarba mooy mercredi. Boo jullee timis da ngay jàng aaya bii, muy aaya bu doy waar ci wàllu wërsëg, muy aaya bu baax am solo lool. Même boo koy faral di répéter nii sax chaque jour, mën naa wax ne wërsëg day dugg ci sa loxo, incha Allah. Aaya bi mu ngi ci suratu Talaax, fi suñ borom subhanahu wa taala di waxee ne: wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarsuquhu min haysu la yahtasib wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu inna Allaha baaligu amrihi qad ja'ala allahu li kulli shay'in qadran. Aaya baa ngi noonu, suratu Talaax. Da nga koy jàng 114 fois, muy 14 yoon. Waaye boo jullee timis balaa ngay julli gexe nga koy jàng. Boo ko jàngee ba noppi nga jàng suratul qadri, muy inna anzalnaahu fi laylatil qadri, nga jàng ko moom itam ñeenti yoon. Loolu bariwul, ndax 114 bariwul, 114 moom ngay jàng aaya bi. Nga jàng suratul qadri, muy inna anzalnaahu fi laylatil qadri, ñeenti yoon. Soo paree nga daal di tëfli ci ñeenti côté yépp, nga tëfli sa côté ndeyjoor, tëfli sa côté càmmoñ, teen tëfli ci, waaye tëfli ci suuf. Nga def ko àllarba ginnaaw boo jullee timis balaa nga julli gexe. Waaye it alxames boo jullee timis balaa ngay julli gexe nga répété ko. Ajjuma nga defaat la même chose, nga bàyyi muy ñetti fan. Soxla bi nga doon ñaan, incha Allah, suñu borom mën na laa dimbale balaa semaine bi ñëwaat, suñu borom subhaanahu wa taala fajal la soxla boobu. Ku ko def nag, Yàlla na nga gis njëriñ li, te soo paree nga ñaanal ñu, incha Allahu taala. Su fekkee nag diggante bi suñu borom dogal na sa soxla fajuwut, nga répété waat ko. Borom xam-xam yi nee nañ balaa nga ko def ñetti semaine, li nga doon ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mën na la ko fajal. Mooy boo ko defee àllarba, alxames, ajjuma, nga arrêté ba mercredi ñëwaat. Su fekkee ne dul si waat, nga defaat beneen àllarba, muy mercredi, jeudi, vendredi. Mooy boo jullee timis nag yépp nag, boo jullee timis la balaa nga julli gee, nga arrêté. Troisième fois bi nag boo ko defee ci ngay arrêté. Bu soxla ba fajuwut, nga xam ne soxla boobu fajum arrangé wu la yow, gënul ci sa dund. Loolu nag ñuy ñaan dañ ko di bàyyi xel bu baax a baax. Mooy ñaan gi ma la jox am na solo, am solo goo xam ne soo ko defee trois fois, la nga doon ñaan sunu borom gisoo ko, na nga xam ne la ngay ñaan gënu ci yow, bàyyil te nga dem wuti leneen. Kon nag nekk na loo xam ne examen nañ ko ay yooni yoon, natt nañ ko, gis ci ay njëriñ, gisaat ci ay njëriñ. Kon nag baaxee nañ leen ko yéen ñi nga xam ne yéenay internet yi Kaba Film. Kon ñu dikkal leen ci beneen njëriñ bu demee nii, incha Allah, ngeen ci ànd ak seen mbokk Bassirou Thioune, incha Allah. Beneen njëriñ bi ñu leen di indil mooy képp koo xam ne da nga nekk commerçant, mooy yow jaaykat nga, nga am sa boutique di jaay, yor say bagage, bëgg marchandise ma jar, da ngay bind aaya bii: inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Nga continuer ba ca fawz ilal fawzul azim. Boo ko bindee te mu nekk ci sa Tawba aaya 111, muy 111, nga jël loolu def ko ab téere, bind ko trois fois wala sept fois, nga jël ko dugal ko ci sa marchandise, danay dimbale ki nga xam ne moom mooy jaay.
Kon yow mi yor magasin, moo xam na nga yor quincaillerie, moo xam na nga yor boutique, moo xam na nga yor magasin tissu, moo xam ay assiette ngay jaay, moo xam loo mënti jaay rek, fexeel jël aaya bi nga bind ko trois fois wala nga bind ko sept fois, muy juróom-ñaari yoon, nga def ko téere, dugal ko ci sa marchandise mi. Incha Allah, sunu borom mën naa jaral sa marchandise boobu. Kon yow commerçant bi, baaxee naa la ko, waaye nag bul ma fàtte ci ñaan, incha Allah. Mbokk yi, bokk na ci njëriñ yi nga xam ne ni indil nañ leen ko, muy ñetteelu njëriñ bi. Aaya bii moom ngay bind, mooy wa anna al fadla bi yadillaahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Aaya boobu da nga koy bind, mu ngi ca suratul Hadid. Moom itam boo koy bind nag, da ngay ànd ak njàpp. Xam nga aaya bi guddul, boo koy bind da ngay ànd ak njàpp. Waaye nag da ngay dem ci koo xam ne sa mbokk la, mu nekkoon militaire. Yére yi nga xam ne nii mooy yére militaire, bu ci amee bu màggat, mu may la ci, nga dagg ci, ci ngay bind aaya boobu. Incha Allah, nga jël aaya boobu daal di ko dugal fi nga xam ne nii mooy sa bitig wala sa kër wala sa place. Foo koy def rek, incha Allah, nit ñi danañ faral di fréquenter milieu boobu. Kon nag, wa anna al fadla bi yadillaahi yutihi man yashaa'u wallaahu sul fadlil azim, moom ngay bind lu mat trois fois. Mais boo koy bind nag, da ngay am benn tissu boo xam ne day jóge ko ci yére soldaar. Mooy soo amee sa benn mbokk boo xam ne am na yére soldaar yi muy sol bu màggat, nga ne ko mu may la ci tuuti, su fekkee ne am na ci yow confiance. Wala sax léegi fi ñu koy ñawee, mooy tailleur yi nga xam ne ñooy sol ñawal soldaar yi, morceau yi ñuy dagg noonu, nga fexe ba am ci, daal di ci bind aaya bi, def ko ci sa béréb. Incha Allah, béréb boo ko def, mbooloo daf fay ñëw. Ngir lan? Jënd sa marchandise. Ngir lan? Fréquenter sa place bi nga xam ne dangaa bëgg ay doomu aadama di fa ñëw. Kon nag mbokk yi, njëriñ yi mooy yi nga xam ne dañ leen koy indil fii ci Kaba Film, incha Allah, ngeen koy jël di ko jëriñoo fu ngeen mën a nekk si àdduna bi, moo xam Sénégal, moo xam Gambie, Mauritanie, Amérique, Italie, Espagne, ngeen jëriñu, incha Allah. Su fekkee nag dangaa bëgg siiw, mooy da nga bëgg lu mel ni ki bayre, soit nga nekk mbër wala nga nekk musicien, muy da nga nekk woykat, wala sax nga nekk koo xam ne dafa am ay activités yooyu def te bëgg nit ñi xam la, su baaba tey itam léegi mën ngaa jëfandikoo lii. Mooy aaya bii suñu borom subhaanahu wa taala di wax ci suutu Jumaa ne wa anna al masajida lillah fala tad'u maa Allahi ahadan. Aaya boobu ngay bind juróom-ñaari yoon, nga daal di wut garab gi ñuy wax soto àjjana, nga wut ci xob ya, dégg nga, boole ko ak li nga xam ne nii moom mooy parfum, def ko ci butéel, boo xëyee nga di ci raayu. Incha Allah di nga am bayre, nit ñi dañ la bëgg. Su fekkee da nga yore métier wax, naka doon tam boo waxee dina saf nit ñi, nit ñi dañ la bëgg, waaye it danañ la jublu. Kon mbokk yi, yii ay njëriñ la yoo xam ne yu am solo la. Kaba Film di leen ko baaxee, yéen ñi nga xam ne yéen ñooy yéen ay internetom. Lii nag yéen a ko mën a am rek ci Kaba Film, incha Allah. Wax la njëriñ boo xam ne bu am solo la, nga déglu ko, jëriñoo ko, te doo ci fay dara, doo ci joxe dara. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom, lépp lu ngeen ci déggee fii, lu ngeen déggee fii ngeen jëriñoo ko, Yàlla na ngeen gis résultat ba, incha Allah. Bokk na ca képp koo xam ne dafa bëgg ubbeeku ci mbirum wërsëg, bëgg sunu borom baaxee ko, bëgg sunu borom dimbale ko, jàppale ko, jox ko wërsëg, ni muy def mooy day bind suuratul waaqia, mooy iza waqaatil waaqia, moom lay bind ba mu jeex. Waaye it day dem ci garabu poftan. Am na garab bu ñuy wax poftan, mu ut ci 100 xob, mu ut ci 12 xob, dégg nga. Léegi mu ut li nga xam ne nii moom mooy, waaye nag ci 12 garab ak ñaar yu teqale ko ci la koy wutee. Mu bind ci benn xob bu nekk suratu sharhi. Waaw, 100 xob ak 14 ak benn kon lay ut. Mu jël xob bu nekk Mu bind ci benn aaya ci aaya ci mu bind ci kon benn saar ci suratu sar yi, muy isaa jaa nasrullahi lay bind ci xob bu nekk, fekk bind na suratul Waaqia benn yoon. Léegi nag xobi faftan yooyu daf koy sàjji, nga xam ne xob bu nekk bind na ci alam nashrah ba mu jeex, mu sàjj ko, weer ko ba mu xaw a muus, mu jël saafara bi nga xam ne mooy saafara suratul Waaqia bi, kaasee ko sunguf soosu noonu, weer ko ci ker ba mu wow, mu dëbb ko def ko muy sunguf. Boo ko dee raayoo di nga am bayre incha allah, boo ko dee raayoo di nga am wërsëg, suñu borom dina la dimbale. Kon boo déggee ñuy wax naan sunguf baaxut, mooy dañoo xamul lan moo composé sunguf ba. Waaye defe naa ne garab yooyu araamuñ, amul dara loo xam ne ni sobe mu ngi ci. Kon li nga composé yépp lu baax la. Kon buñ la joxee sunguf, léeg-léeg nga dégg ko naan man de moom affaire sunguf moom dama cee sawarul, mais gàtt xam-xam moo tax ngay wax loolu. Ndax bari na ay saar yu bari yoo xam ne dañu leen di bind composé ko ak lu mat set garab, nga jël juróom-ñaari garab yoo xam ne dañuy meññ te mu nekk garab yoo xam ne dañ koy lekk, nga jël seeni xob wala nga jël seeni reen wala nga jël seeni xas def ko sunguf, bind alquranul karim, kaasee ko sunguf soosu, weer ko ba mu wow, mu am lu muy jëriñ, soit muy faj, soit muy ubbi, soit muy aar nit. Kon koo dégg mu naan sunguf man sawaruma ci, gàtt xam-xam rek la. Ndax ñi nga xam ne alquranul karim lañuy jëfandikoo, ñoom nii la ñuy liggéeyee sunguf. Bokkut ak nag nga xam ne moom dafa composé loo xam ne ni dafa araam. Loolu moom bu ñuy wax sunguf bu bon, sunguf boo xam ne ni dafa bon, foo tax ñuy wax. Naka noonu tam bokk na ci képp koo xam ne da nga bëgg ubbeeku. Xam naa ci li ñuy jeexalee li nga xam ne nii moom mooy tegtal yi incha allah, ndax dañ leen koy jox par tuuti tuuti, ndax ngeen mën koo takk, ngeen mën koo recopier, ngeen bind ko, ngeen wut seen cahier wala seen asanda, ngeen koy bind di ko garder, mu nekk seen njëriñ incha allah. Mooy képp koo xam ne da nga bëgg ubbeeku, bëgg nit ñu sopp la, da ngay bind fatihatul kitab 99, mooy da ngay bind bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex, nga bind ko 90 yoon ak juróom-ñeent. Nga bind zuyyina li naasi hubbu shahawaati mina nisaa yi 99, muy 99. Su ko defee nag nga ut garab gii ñuy wax soto àjjana, mën na saalum, nga wut ci moom itam 90 doom ak juróom-ñeent, muy 99. Léegi nag fatiha bi nga bind 99, muy tolloog 90 tur yàlla yi ak juróom-ñeent. Zuyyina li naasi, ku ne xam ne mbirum bayre ci lay dox, nga bind ko 99, juróom nga bind nga am 99 ci doomi soto àjjana yooyu. Su ko defee nga jël doom yooyu noonu daal di ko def ci saafara boobu, sangoo ko lu mat juróom-ñaari fan. Day tax nga am ubbeeku, day tax nga am bayre, day tax nit ñi bëgg la. Kon mbokk yi, lii nag bokk na ci li nga xam ne day dimbali doomu aadama. Ba tey itam su fekkee da nga bëgg wërsëg wala nga bëgg bayre wala nga bëgg ubbeeku, da ngay bind suuratu Yuusufa. Ku ne xam ne ni Yusufa, yonent Yàlla Yusufa, ku amoon bayre la. Da nga koy bind ba mu jeex, waaye saa yoo yéggee ci li nga xam ne moom mooy baatab Yusufa, am na benn faa un bu nekk ci fin ba, mooy Yusufa. Da nga koy yaatal, nga jël sa tur bind ko ca. Soo paree nga daal di jël saafara boobu di ko sangoo. Waaye nag boo koy bind, yaa ngi koy bindee li nga xam ne moom mooy saxfaraan nga koy bindee. Jël sa tur def ko ci di ko sangoo, di nga am bayre siiw ba mel ni yonent Yàlla Yusufa incha allah. Mbokk yi, lii mooy li nga xam ne nii moom lañ leen doon indil ci ay tegtal ci Kaba Film, ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Bassirou Thioune. Xanaa liñ ciy teg mooy di woo ki nga xam ne mooy suñu kilifa di Sëriñ Bass Abdou Khadre Mbàkke, mu wax ak njaboot gi, mu jottali kàddu yi ki nga xam ne nii mooy suñu baay Sëñ Muntaxa Mbàkke, mu wax ak njaboot gi. Waaye it di woo suñu mag ki nga xam ne mooy Sëriñ Mansour Sy Jamil, mu wax ak ki nga xam ne mooy Sëriñ Babacar Sy Mansour, ñu wax ak njaboot gi. Ndax lan? Dafa am benn phénomène boo xam ne moom moo xew. Phénomène bi mooy lan?
Mooy taalibe murid yi, waxoon naa ko ci rajo Walfadjri barki démb ci guddi, muy taalibe murid yi dañoo nekk ci TikTok bi di dal ci Seydi Hadji Malick, taalibe tijaan yi nekk ci TikTok bi di dal ci maam Sëñ Touba. Te li ma waxoon lay waxaat, mooy ne ba maam Sëñ Touba di liggéey, ñoom seeni maam ñu ngay nelaw, seeni maam ñu ngi ca tool ya, seeni maam ñu ngi ca nag ya, seeni maam ñu ngi ca xëccoo àdduna. Waaye it ba Seydi Hadji Malick di liggéeyal diina lislaam, ñeneen ñi nga xam ne ñu ngay wax, seeni maam ñu nga ca tool ya, seeni maam ñu ngay xëccoo àll àdduna, ñee jël seen àdduna yépp jaay ko ngir diina lislaam. Ay gune yu xonq cur, ay gune yu ndaw toog ci internet bi di jël ay kàddu di ko yëkkati di ko jëmale ci suñ mag ñu baax ñu nga xam ne liggéeyal nañ Yàlla ba Yàlla gërëm leen. Tey ñun bu ñu amee fierté toog fii di wax ci mbirum diina lislaam, grâce à suñu mag ñu nga xam ne nii ñooy nit ñu baax di ay góor Yàlla, nga xam ne waruñu def lu mooy ndokkal leen, wormaal leen, ñaanal leen, wàccee leen seen wàccuwaay. Waaye pas ay xale yu ndaw yoo xam ne ñiy xas Seydi Hadji Malick kenn santut ci Mbàkke, ay samba boy lañ, ay suq lañ. Waaye it ñiy xas Sëriñ Tubaa kenn santut ci si, ay samba boy lañ, ay suq lañ. Na ma ko waxee woon ca rajo bi, noonu laa koy waxaatee fii ci Kaba Film, incha Allah. Ndax kat yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne bu kenn saaga yaayam, bu kenn saaga baayam. Ñu ne ko: "Yaa Rasulullah, naka la nit di saaga baayam ak yaayam?" Mu ne: "Dangay saaga yaayu jàmbur, kooka saaga la yaay, tegal la ci baay. Kon mu ngi mel ni yaa jàkkarloo ak sa yaay saaga ko." Kon yow itam bu fekkee da nga yëkkati sa kàddu, am ñàkk worma, am ñàkk tiggiin, yaradiku, mu wóor na lii ku ko waxoon sa baay du ko nangu, nga yëkkati ko teg ko ci deru sëriñ, da nga xam ne nii nekk kilifa goo xam ne Yàlla suñu borom weg na ko, Yàlla suñu borom gërëm na ko, nga teg dara ci deram, waaye moom itam taalibeem yëkkati kàddum teg ko ci sa deru sëriñ, kon mu ngi mel ni lañ wax sa sëriñ yow yaa ko provoqué. Kon nag bu fekkee da ngay défendre sa sëriñ, moo xam tiijaan nga, moo xam murit nga, moo xam xaadir nga, moo xam laayeen la, mu am nga plein droit pour wormaal ko, am nga plein droit pour défendre ko, mais pas nga yëkkati ay kàddu di ko jël di ko teg ci keneen. Mu mel ni sëriñ yi léegi dañ leen def ay adversaire, te sëriñ yi passé wuñ nañ loolu. Te ñoom ba ñuy dund, ñoom ñëpp ci jàmm lañ doon dund, di demlante, di jëflante. Ay xale yu ndaw yu juddoogul, ñàkk yar, ñàkk teggiin, ñàkk worma, nekk ci TikTok bi, nekk ci internet bi, di yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci ay mag yoo xam ne nii sell nañ, jóge nañ fi. Loolu du dëgg, du yoon, jaaduwul tey, jaaduwul ëllëg. Mag ñi nañu wax ak ndaw gi, ndaw ñi, ndax kat suñu borom daf ne: "Wattaqu fitnatan laa tusibanna lazina salamu minkum xaasa wa'lamu anna Allaha sadidul xiqaab." Na ngeen moytandiku fitna, na ngeen moytandiku fitna, ndax bu leen yaakaar ne bu tàkkee dafay yem rek ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko taal. Déedéet, mën na dem ba loraale koo xam ne yoonam nekkut ci, mën na dem ba yàqal koo xam ne yoonam nekkut ci. Ndax kat gis ngeen marché bi fi amoon temps yi ci gannaaw, ñi ci yàqule seen yoon nekkut ci, ñu ngi ci seen kër yi tëdd, ñi taal seen magasin yi, taal ay station, te dara warlu ko wala mooy diggante ñaari doomi sénégalais, muy Adji Sarr ak nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Am na wala amut, ay doomu aadama yu baree bari ñàkk nañ ci ay liggéey, ay milliards yu baree bari yàqu na ci. Te it yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: "Al fitnatu naima, laana Allahu man ayqasaha." Fitna daal mu ngi nelaw, te képp koo xam ne yee na ko, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala rëbb na la. Kon nag yow mi nga xam ne ni yaay fiyee fitna, na nga xam ne am nga rëbbam suñu borom subhaanahu wa taala. Te rëbbam suñu borom subhaanahu wa taala nee nañ mooy at-tard wal ibaad an rahmatillah, maazallah, mooy ñu dàq la, sori la li nga xam ne ni mooy yërmande Yàlla. Yàlla ñu suñu borom musal. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon fii ci Kaba Film. Di leen bàyyiloo xel ñaari émission yu am solo, benn bi muy sajaada bi di wax ci mbirum ñaan ak paj, benn bi al mihrab di wax ci mbirum diina lislaam, incha Allah. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Bassirou Thioune. Jaxalana Allahu min allasina yastami'una al qawla fa yattabi'una ahsana. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.